Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk ñu ngi leen di ziar waat, ñoo leen jàmm ci Guyaar Sarr TV. Tey la vendredi 23 mai 2025. Ci xibaar yi dañ koy door ak bac blanc 2025 bi nga xamante ne si daal ñu ne ay fuite yu doy waar am na fa daal. Ñu ne daal ñaari lycée yoo xamante ni si daal jàpp nañ ne foofu la mbir mi gën a fese. Ñu ne lycée Maurice Delafosse ak lycée Blaise Diagne, jàpp nañu daal fuite bi ay élèves yu bare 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 ci ñaari lycée yooyu taq nañ ca. Ñu ne daal koo xamante si daal ma nga liggéey ca mairie Médina daal, ñu naan ko A Guèye, ñu ne daal moom loxoom génn ci. Kilifa yi nga xamante ni si rek ñoo jiite mbir mi nag, moom ñu ngi ci sàkku ab enquête daal ba képp ko ca loxoom taqee ñu jàpp la. Mbirum justice la ñuy waxtaane. Ñu ne une receveuse de bus de 24 ans a été condamnée mardi par le tribunal des flagrants délits Pikine Guédiawaye pour un vol de 600 000. Ñu ne koo xam ne daal receveuse la, moo koo xam ne si daal jigéen goo xam ne wàllum li ñuy tuddee receveuse, xam ngeen ko, maanaam ñi nga xam ne dañuy nekk ci biis yi di daggale ay ticket pour mu gën a leer. Ñu ne daal koo xam ne si daal dañ ko tëj ci 600 000 francs yoo xamante ni si daal dañu da ko sàcc. Moom nag ñu ne 24 ans la am nag. Ñu ne dañ ko doon atte mardi ci tribunal flagrant de Pikine Guédiawaye daal. Li tax ñu tëj ko nag, ñu ne daal 600 000 francs yoo xam ne si daal sàcc na ko. Mbirum Moustapha Diop lañu waxtaanee, ña nga ca haute cour de justice ba. Moom nag xam ngeen ne caabi féete na ko ginnaaw. Ñu ne commission d'instruction bi nag moom dafa bañ ne du jël maanaam caution boo xamante ni si daal ay bien la. Ñoom daal li ñu bëgg rek mooy ab sec boo xamante ni si daal ne leen ko Moustapha Diop jox. Ñu ne Moustapha Diop sax 2 milliards lañ ko doon toppee, ba mujj gi ñu ne 930 millions yoo xam ne moom lañ koy toppee, nga xam si daal li ko manqué benn milliard bëriwut. Ñu ne ca cappaandaw la sax moom dañ ne ko woon na tànn ñaar yi, joxe caution wala mu des ci kaso bi. Mu ne moom deful dara, ba ci cappaandaw la daal moom dina am dëgg. Waaye nag am na journal yu bari yu ñëw di xam ne daal moom mi Moustapha Diop pare woon na pour joxe caution, waaye ci ay bien la ko bëggoon a jaarale. Juge bi nag bañ loolu, ne ab sec li ñuy jël, waaye ay bien moom duñ ko jël. Mbirum athlétisme la ñuy waxtaanee daal. Ñu ne stade Léopold Sédar Senghor, ñu ne nag war nañ ko tijji samedi 23 mai avec meeting international d'athlétisme. Ñu ne daal nga xam si daal war naa accueillir 160 athlètes yoo xamante ni si daal 28 internationaux yoo xamante ni si daal war nañoo agsi foofu ca stade Léopold Sédar Senghor daal. Ñu ne stade Léopold Sédar Senghor, ginnaaw ba nga xam si daal ñi ngi ko doon yeesal daal, war nañ koo tijji, nga xam ne si daal war naa dalal meeting international d'athlétisme foofu ca stade Léopold Sédar Senghor. Point Actu Sport: Luka Modric annoncé son départ du Real Madrid. Point Actu Sport nag mooy xam ne daal Luka Modric annoncé na ne day jógee Real Madrid saison bi, maanaam saison bi jeexee dafay jógee Real Madrid. Waxut day def, maanaam day retraité, waaye dafay jógee Real Madrid daal la journalu bii di Point Actu Sport xam le. Mbokk ñu ngi leen di jaajëfal, dañu ci yeneen xibaar ci Guyaar Sarr TV. Ñu leen ñaan ngeen abonné te partage suñu vidéo. Asalaamaaleykum.